Mbokk internet yi, ziar naa leen, ba yéen a ngi am jàmm. Tey ma ñëwaat ak yéen ci deuxième partie histoire xale bu jigéen bi. Gis ngeen nag, maa ngi toll woon bi nga xamee ne tëdd na gént. Waa ji toog, ñu ne ko kaay ñu won la kan moo la def li la daloon, ba mu dem ba foofu ci gént gi dóor waa ji, xaañ waa ji ba ñeenti yoon. Après nag bi mu ko expliqué ki nga xamante ne moo di doomu bàjjen bi, doomu bàjjen bi dane ko woon ah gént la, waaye bi mu insisté ne ko man sama gént parfois dama koy gis, ci la ko doomu bàjjen bi waxee dama doon bañ a wax rek, waaye garab gi sama yaay nee na bu fekkee dañ laa liggéey boo ko suuroo képp ku la ko def rek di nga dem ba xam kan la. Kon nag comme xam nga ne sa jëkkëru njaatige bi la, na nga bàyyi liggéey bi. Nee na mbokku internet di mujj gi mu ne moom tamit kon day bàyyi, mu daal di mujjee bàyyi. Nee na bi mu bàyyee, ndekete waa ji bi mu paree ci moom, waa ji dafa jublu ci jabar ji. Nee na waa ji nag daal di jublu ci jabar ji carrément. Nee na Yàlla mu dara tëwul, jabar ji am doom. Nee na bi jabar ji amee doom rek waa ji daal di fase jabar ji. Mbokku internet yi, ma ne ko ca cey, kon de loolu la bëggoon, dëddale bi nga waxoon ay damm bant. Nee na non seulement mu fase jabar ji ba pare, waaye bàyyiwul jabar ji, maanaam da koo fase ba mu amee doom ba pare. Nee na après mu daal di dëddale jabar ji ak fameem. Nee na bi mu dëddalee jabar ji ak fameem, nee na après waa ji daal di luweel jabar ji ba tey appartement bi ñu dëkkoon, continuer di ko ko luweel. Nee na après waa ji daan ne jabar ji léegi divorcé nañu, waaye appartement bi continuer nga nekk ci. Léegi sa jànk boobu nekkoon ci kër gi, demal nga woowaat ko mu continuer di la liggéeyal, uniquement pour juste rek mën a dëddale ndaw si ak seen waa kër. Nee na après ndaw si tamit daa di gëm loolu, daa di continuer des ca appartement ba. Après nee na Ivoirien bi ne ko demal jëliwaat sa jànk bi nga xam ne moom moo la doon liggéeyal te mu jékki-jékki bàyyi. Moom xale bu jigéen bi nee na njaatige bi woolu ko ne ko ñëwal, divorcé naa ak sama jëkkër, mais nag dafa ne dafay continuer luyeel ma appartement bi ba pare daf may continuer jëlal jànk, te comme yow miinoon naa la ba pare moo tax ma jël siwaat la. Nee na après moom tamit mu del siwaat di liggéeyal femme bi. Nee na comme mook femme bi li ñu magantee bëriwul, nee na mook femme bi yenn saa yi ñuy toog di waxtaan, te njaatige bi dafa baax. Nee na ex jëkkër ji di ko dëddaleeg yaayam, dëddale kook papaam. Nee na ba mujj gi moom jànk bi nee na su ko njaatige bi di waxtaan ak moom, njaatige bi day xas ñoom yaayam, bépp kàddu bu ñaaw boo xalaat rek, nee na njaatige bi da koy yëkkati teg ko ci deru yaayam ak deru papaam. Nee na njaatige bi dem na sax bay tam ya propre yaayam dëmm. Nee na moom it foofu mu jaaxle, mu ne njaatige bi ah waaw, yow boo tamee sa yaay dëmm, sa yaay bu nekkee dëmm kay nga nekk dëmm. Mais nee na nag comprendre na ne que ne njaatigem bi tayul lu mu nekkee, mais le problème en est que njaatige bi mënul gëm ne lii ko dal nii ex jëkkëram bi moo ko ko def, ndax nee na njaatige bi bi mu tamee yaayam dëmm ba mu ne ko soo tamee sa yaay dëmm kay kon yow tamit loo doon, parce que ku ne xam na ne dëmm ci ndey lañ koy doonee, ba pare nga tam sa yaay dëmm. Nee na après njaatige bi daan ne waaw, sama yaay musoon na dem ci benn sëriñ di seetlu, waaye ba mu demee nee na sëriñ bi dani ko sama ex jëkkër ji day sacrifier, waaye nag sama wax yaay gëwma ko, parce que sama yaay ci boppam daf ma bëgg a dëddale ak sama ex jëkkër ji, maanaam dafa bëgg a yàq sama diggante ak sama ex jëkkër ji, waaye daal lu leer ba leer mooy dinaa def le tout ba man ak waa ji ñu daal di sëyaat. Nee na nag mbokku internet yi, bi ko njaatige bi waxee loolu, nee na moom gëm na yaayu njaatige bi de, mais comme njaatige bi moom wax dëgg fa Yàlla moom ci boppam nga wax ko ne jëkkër ji dafa bon, soo ko waxee rek jour boobu yéen ñaar soo moytuwul seen diggante fa la yem. Maanaam daal dafa wóolu jëkkër ji, donte divorcé nañu, jëkkër ji continuer jëlal ko appartement, continuer jëlal ko jànk. Nee na nag njaatige bi moom tax na malgré divorce bi daal kenn du tudd jëkkër ji, kenn du ko taas, ndax yaayam ak papaam bi mu ko sacrifié sax lu nekk la leen yàq. Ma ni ko ca aa ci Yàlla, ma ni ko ca cey sama gaay yi ñu guux ci tuuti café. Nee na mbokku internet yi mu noppiwaat rek waxul njaatige bi dara. Nee na benn jour moom njaatige bi ñuy waxtaanaat, nee na njaatige bi ni ko temps yee passé sama kër yaay dafa am benn sëriñ bu ñu fay fréquenté, sëriñ bi dafay ñëw lu bëree bëree bëri, waaye benn jour sëriñ bi dafa ñëw daal di may xoolal, daal di ni ma sama jëkkër ji day def ay sacrifice. Sama yaay demoon na ci sëriñ ñu wax ko ko, Sëriñ biy fréquenté suñu kër aussi ñëw na benn jour xoolal ma, wax ma loolu. Nee na muy déglu njaatige bi. Nee na njaatige bi ba tey de daal di ciy teg ne moo man de gëwuma leen, dañ ma bëgg a tasaareek sama exu jëkkër ji, waaye lu ñu wax baax na, man faalewuma leen. Sama exu jëkkër ji nu ma def ba sëyaat ak moom noonu laay def, ndax gis ngeen ko baax gi mu baax, ñoo ngi nii divorcé, mu continuer di ma fayal appartement, continuer di ma fayal jànk. Xale bu jigéen bi nag nee na foofu xel mi gën a tee ñaaw, mu ne ah, mot na ñaari sëriñ, sama gént gi de naxuma, kii jëkkëram ji day sacrifier de, waaye de man de ñemewuma kaa wax, ndax moom boo ko tuddalee ne ko sa jëkkër ji day sacrifier rek, mun na fee jaaree bàyyi la abadan daay man. Kon naa noppi rek, comme dëggam ñoom yaayam ba léegi mi ngi leen di accuser. Waaye nee na ba tey aussi merewul njaatige bi, parce que xam na ne njaatige bi li muy wax tayu ko. Maanaam ku dem bay tam sa yaay propre, sa propre yaay dëmm, te xam nga ne sa yaay bu nekkee dëmm nga nekk dëmm, kon kooku li muy wax tayu ko. Ñu ne beneen bi aussi mu xalaataat, mu ne jëkkëru ndaw si, avant mu doon divorcé ak ndaw si, ñoom ñëpp ñoo bokkoon kër, mais bi mu divorcé ak ndaw si nag dafa dem yoonam, mais mi ngi continuer di ko fayal jànk ak appartement bi. Mais nee na bi ñu bokkee kër, waa ji dafa am xaalis ba liw. Nee na waa ji musul gis waa ji génne billet 1000 francs li mu fa dëkk yépp. Nee na waa ji soo ko laajee xaalis bu la koy jox entre 10 000, 5000, bu tuutee ba tuuti 2000 francs, mais billet 1000 francs nee na musul gis waa ji génne ko. Te nee na li ko gën a jaaxal ci ex jëkkëru njaatige bi mooy nit la koo xamante ne 10 heures lay yeewu. Nee na bu yeewoo 10 heures daal di ne mi ngi xëy, bu ndékkee ba pare ne mi ngi xëy. Nee na bu xëyee balaa midi mu ñëwaat toog ci kër gi, du dem fenn. Nee na loolu jaaxaloon na ko, koo xamante ne 10 heures ngay jóg génn dem, balaa midi nga ñibbisiwaat, ba pare fuñ la fekk yaa ngi fees dell ak xaalis. Nee na benn jour posé wu na la question, mu ne jëkkëru njaatigeem bi lan lay liggéey, ndax nag wax dëgg fa Yàlla Dakar ak embouteillage am bu bëri, nga génn 10 heures ñibbi si midi, ba pare ne nga ne dangaa liggéey woon. Nee na loolu jaaxaloon na ko. Moo tax li waa ji li ko sëriñ bi wax ne ko jëkkëram ji day sacrifier, ndaw si di ko weddi, moom mi ngi koy commencé gëm ak géntam yi mu géntoon. Waaye nee na comme jabar ji ba tey mënoo koo wax lu dugg ci bopp bi, nee na mu daal di toog jàpp njàmburam. Beneen bi aussi daan na gis waa ji da daan baatare xaalis rek, ku mu waxal ñaari baat may la xaalis. Nee na xam nga ne xaalis boo liggéey sonn ci, soo koy pasar pasaree it di nga xool ni nga koy pasar pasaree. Mais comme ndaw si moom kenn mënul wax lu dugg ci bopp bi, nee na mu continuer rek di ko déglu. Ndaw si abandonné seen waa kër, mere leen, di tam yaayam, lu ne mu di ko def. Nee na moom mu koy recadrer rek, toog di ko déglu. Nee na ba benn bis encore ndaw si ni ko: "Est-ce que doo ñëw nga gunge ma, ma dem seeti benn sëriñ, sëriñu tiijaan boo xamante ne mi ngi fii ci Ndakaaru, ma dem fa ma ziyaare ji ko, sama sëriñ la. Su ma ko ziyaaree après ma daal di koy wax mu defal ma ay ñaan, parce que actuellement nii dama jaxasoo." Nee na mu daan ne ndaw si: "Waa baax na, mun naa laa gunge nga dem ziyaare ji sa sëriñ bi." Nee na mbokku internet yi, ndaw si ni ngay xamee ne li mu nekkee tayu ko, yow divorcé nga ak nit, fooy dem di ko tàggu? Nee na ndaw si yëkkati téléphone am woo ex jëkkër ji ni ko: "Dama bëgg a dem seeti sama sëriñ, ziyaar ko, mu may ma ay ñaan." Te boobu divorcé na ak waa ji de, mais comme waa ji mi ngi continuer di ko fayal appartement ak jànk rek, lu muy def day tàggu waa ji. Nee na waa ji daan ne ko: "Moo lan ngay dem di ziyaare ji ay sëriñ ak di sàkku ji ay ñaan? Garaawul, toogal, jigéen nga, munoo dem di ziyaare ji ak di sàkku ji ay ñaan, dangay toog, man dinaa la wutal ay sangat ma indil la ko nga sangatoo ko." Xale bu jigéen bi nee na foofu tamit ma jaaxlewaat ci sama njaatige bi, ndax yow nit koo divorceel di la jox ay sangat ngay sangatoo, wax dëgg fa Yàlla kii nag wax dëgg Yàlla li mu nekkee tayu ko. Nee na noonu la mujjee fomm demam ca sëriñam bi mu bëggoon a dem ziyaare ji. Nee na après jëkkër ji indil ko ay sangat. Nee na xale bu jigéen bi jël sangat yi daal di koy sangatoo, sangatoo ko ba yàppam saf ñeex. Nee na nag yëf yi jaaxal ko, mu naan kii daal yéem na ma, yow yaa ngi divorcé kii te divorce bi amul bopp amul genn, am nga doom rek mu fase la nii nii nii, ba pare wër bitig di la jox ay sangat ngay sangoo. Nee na waaye ba tey encore mu neutre ci comme ndaw si moom boo ko waxee waa ji dafa négatif rek, tey ay di buuru sarax. Nee na ñu dëkkee noonu ba benn bis, nee na ndaw si xëy daan ne ko: "Diw, est-ce que doo arrêté liggéey bi?" Nee na mu ne ko: "Ah, bëggatoo ma liggéeyal la?" Nee na ndaw si ne ko: "Non, du loolu, maak sama ex jëkkër ji dañu xuloo, léegi nag nee na ma dootuma fayalati jànk, Comme nee na dootuma fayalati jànk nag, dama lay bañ a téye fii, weer dee duma am lu ma la fayee. Nee na mu daal ne njaatige bi amul problème. Nee na après moom tamit mu daal di arrêté. Ci Yàlla, ma ne ko ca cey, ñu guuxaat ci tuuti café rek. Nee na bi mu arrêté, mu toog 2 weer déggantewul ak njaatige bi, dégg ko, gisu ko, dégg ko, xamul ci lu mu ne. Nee na nag mu jékki-jékki rek xel mi nekk ci njaatige bi, mu daan ne sama patron bi ku baax la woon, te ba ma fa jógee ba tey 2 weer déggante wuñu, xaaral ma woo ko. Nee na mu woote, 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 jotu ko. Mu woote, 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 jotu ko. Nee na après xelam dem ci frère ndaw si, mu ne xaaral mu woo frère ndaw si, laaj ko ci lu ndaw si nekk. Nee na mu woo frère njaatige bi, kooku daan ne ko: "Ah diw, yow diw dafa feebar, feebar bu yàgg sax." Nee na mu ne dafa feebar? Mu ne waawow. Nee na mu daan ne ko te sax léegi dëkkatul ca appartement bi nga ko bàyyi woon, dafa mujjee ñibbi kër yaayam ak papaam, ndax ex su jëkkër ji ko doon fayal appartement bi da koo mujjee bàyyi. Nee na frère njaatige bi wax ko loolu. Nee na après moom it mu ne ko ay waay, waa baax na, xam naa kon dinaa ko jéem a déggaat, parce que nee na moment boobu frère njaatige bi mu woo, moom ak njaatige bi bokkuñu kër, ay doom baay lañu, baay lañu bokk. Nee na kooku ne ko dafa feebaroon daal ba sonn, waaye tane na nag, ba tax na looloo tax mu ñibbi kër papaam ak yaayam, appartement ba jëkkër, ex jëkkër ji nangootu koo fay. Nee na bi ñu waxee loolu, ñoom ñaar ñu tàggatoo ci jàmm ak salaam. Nee na ñu dawalaat quelque temps rek, nee na njaatige bi woo ko téléphone, mbokku internaute yi. Nee na bi ko njaatige bi woowee téléphone, nee na njaatige bi daan ne ko: "Waa yow diw, di nga ne bàyyi naa la de." Nee na mu ne njaatige bi: "Ah déedéet, bàyyi woo ma kay, sa frère bi wax na ma ne dangaa feebaroon." Nee na mun njaatige bi ne ko dama feebaroon, en plus nekkatuma ca appartement ba, maa ngi sama kër papa. Nee na mu daan ne ko: "Ah d'accord." Nee na njaatige bi ne ko xaaral ma tettal la suñu kër, nga ñëw seet si ma foofu. Nee na après njaatige bi tettal ko kër yaayam ak papaam. Moom xale bu jigéen bi nee na mu jàpp benn bis dem seeti njaatige bi kër yaayam ak papaam. Nee na mbokku internet bi mu egsee, moom njaatige bi nag ñu toog di waxtaan, ndeysaan, comme patron am la, mais ay xarit lañu woon. Nee na njaatige bi daan ne ko man dey sama feebaroon feebar bu metti. Nee na nag ci la ko njaatige bi commencé di expliquer li ko daloon. Nee na njaatige bi ne ko benn bis daal maa xëy doon génn di dem biir Dakar, ma dem bay ñibbisi, heureusement bi ma ñibbisee la ma dal. Nee na njaatige bi ne ko ma jël tata, tata bi indi ma ba ci arrêt bi nga xam ne mooy arrêt fa ñu dëkkoon man ak yow ci appartement ba. Nee na mu ne njaatige bi waa. Nee na njaatige bi ne ko ma teg sama tànk ci suuf, wàcc tata bi rek, ma daa di perte mémoire. Nee na mu ne njaatige bi ah. Nee na njaatige bi ne ko ma perte mémoire carrément, mel ni daal man bi ma wàccee tata bi daa am luñ ma sànni, liñ ma sànni daal, biñ ma ko sànnee ci laa perte mémoire. Nee na njaatige bi ne ko waaye li ma sauvé, heureusement doxi naa samay soxla ba ñibbisiwaat sama koñ, mu may doog a dal, ndax dama perte mémoire, commencé di dem direction bu dul sama yoonu kër, di def yëfi dof rek. Waa koñ bi daal di may xàmme, biñ ma xàmmee ñu yóbbu ma ba ci appartement ba. Léegi ña ma dëkkandool ñoom tamit ñu gis ne maa ngi def daal yu kenn xamul, ñooñu daal di gaawantu prévenir suñu waa kër. Nee na njaatige bi ne ko depuis jour boobu nag suñu waa kër ci lañ ma jëlsee, ma ñëw ñibbisi fii sama kër yaay ak sama kër papa. Nee na njaatige bi ni ko ma teg ci ma dema dem ba tàqalikoo sama sago carrément, suñ ma joxee sama doom naa ko nàmpal, ma ne juruma ko, naan kii juruma ko, bu leen ma ko jox. Nee na mujj gi seen waa kër daal di jël xale bi defaral ko biberon, xale bi di nàmp biberon. Nee na njaatige bi tegal ko ci ni ko beneen bi, sama yaay su demee ci ay sëriñ wutal ma ay sangat, su ñëwee dama koy bëgg a songu, bëgg a sànni sangat yi, duma ko nangoo sangoo. Waaye ndekete sama yaay bàyyiwul, ndekete sama yaay da daan def à chaque fois su ma tëddee di nelaw, sama yaay ñëw sotti ma saafara yi. Léegi su ma ko sottee nag damay yeewu, mais su ma yeewoo day fekk mu sotti ma ko ba pare. Waaye su demee indi ko fekk nelaw ma moom, bu may jub si ma koy songu naan ko duma ko laal. Sama doom aussi ma lànk ne duma ko nàmpal. Nee na njaatige bi expliqué yooyu yëpp ba pare tegal ko ci ni ko après sama exu jëkkër bi ci biir li ma feebar mu ñëw fi. Bi mu fi ñëwee mu ne comme man dama feebar, dama tàqalikook sama sago, nañ ko jox suñu doom ji mu jël ko ndax mooy baayam. Waaye heureusement bi mu ñëwee sama waa kër attaqué ko ne ko xale bi doo ko yóbbu tey, doo ko yóbbu ëllëg.
Daal di xuloo moom xuloo bu metti, mu xam ne coow li mi ngi bëgg a bëri, mu daal di dem yoonam, daal fi bàyyi xale bi. Waaye bu ñëwoon suñu waa kër nooy bopp rek nañ ko jox xale bi, te amaana buñ ko joxee xale bi dootuma ko gisaat. Nee na après njaatige bi ne ko noonu daal ba Yàlla dimbali ma, sama yaay di ci jóg di ci jóg ba Yàlla dimbali ma, ma daal di tane. Waaye ba ma tanee, sama yaay fu mu dem dañ naan ko kii ex jëkkëram ji moo ko bëggoon a sacrifier. Waaye heureusement ba ko waa koñ bi teelee xàmme, daal di koy teel a jàpp, dugal ko ci biir appartement am ba ni ñu prévenir seen waa kër ñu jël si ko. Imagineel bu ko perte mémoire bi dalee woon ca koñ ba mu demoon, koñ boobu kenn xamu ko fa, lam fa doon doxi rek moom la fa doon lijjanti, kon kenn du ko fa xàmme. Day kon day waa ji sacrifice bi mu ko bëggoon a def day jàpp. Mais heureusement bi mu wàññeekoo ba ñibbisi ci koñam, wàcc tata bi rek, ci la ko affaire bi attaqué. Heureusement seen waa koñ xàmme ko, teel koo jàpp. Waaye kon sëriñ bi nee na bu fekkoon ne ci beneen koñ la, da doon continuer dem rek day sànku, ndax waa ji sacrifice boobu la ci jublu woon. Mbokku internet yi, far Yàlla suturaal ko mu daal di demee noonu. Nee na mbokku internet yi, xool leen di dal njaatige bi. Te nee na moom xale bu jigéen bi, njaatige bi da daan toog di tagg jëkkër ji naan laay ku amul jëkkëru ivoirien de amoo dara, jëkkëru ivoirien yi dañoo fidèle, dañoo respecté seen jabar, waaye góoru sénégalais yi nga xamante ne dañuy wër di doxaan, dañuy wër di doxaan. Nee na boobu ndekete yoo, ndekete yoo lii moo nekk ci ginnaaw fidélité bi ko ivoirien bi won, ci ginnaaw respecté bi ko ivoirien bi woon. Boobu ivoirien bi mi ngi préparé ay plan wam pour ni mu ko sacrifier. Maanaam ivoirien bi da koo dëddale woon yaayam ak papaam pour bañ, parce que xam na ne ñooñu soupçonné nañ ko, mu dëddale leen pour bañ ñooñu sauver ko. Waaye xale bu jigéen bi nag Yàlla moo ko daal di suturaal bu baax a baax. Li ñuy wax rek, parfois nit ki su amee ci yow xol bu laab, nga am ci moom yéene bu bon, Yàlla moo koy dimbali. Loolu nag moo dox diggante ivoirien bi ak jabaram ji di sénégalaise bi, ndax xale bu jigéen bi indi nettali bi di nekkoon jànkam, nee na sénégalaise bi musul am arrière pensée ci ivoirien bi. Moom dafa jàppoon ne rek jëkkër ju baax la, ndax daka daan tagg fu mu toll naan yii jëkkëru ivoirien kay moo gën, dañoo fidèle, ah ba pare duñu doxaan, ñoom buñu la xasee takk jeex na. Ndekete yoo, ndekete yoo sacrifié la ko bëggoon a def. Waaye nee na heureusement, alhamdulilah, ndaw si Yàlla dimbali na ko, mémoire am delsi na ci moom, doomam aussi mi ngi mu téye, waaye tamit mi ngi continuer, am na liggéeyam, mi ngi liggéey liggéeyam, jàpp njàmburam. Nee na ndaw si nag léegi lay doog a comprendre ne ginnaaw fidélité bi ko ivoirien bi wonoon ak respect bi ko ivoirien bi wonoon, ndekete ivoirien bi mi ngi doon préparer coup bu fatal boo xam ne tey jii bu amul woon ak ndimbalu suñu borom, kon heure bi mi ngi ci mbedd Ndakaaru yi di taxawaal. Parce que sacrifice dafa bëri ay façon. Mun nga li bu nit ki dofee, amaana ñu ne ndofam mooy tax nga am alal, wala boog mu sacrifier ko noonu mu perte mémoire, ndaw si di dox di dox ba mu am nu mu ko jàppee, mu yóbbu ko, ñu rey ko, def ko sacrifice. Doom ji nga xamante ne bi ndaw si perte mémoire aussi dafa ñëwoon bëgg a récupérer doom ji, amaana doom ji tamit daf ko bëggoon a sacrifier, parce que am na ñoo xamante ne xeetu sacrifice seeni ay doom lay doon wala seeni ay jabar. Ndaw si nag nee na boo gisee mu partagé ko émission nettali, parce que nee na dafa bëgg jigéenu sénégalais yi tirer ci leçon, parce que ndaw si ni mu doon taggee jëkkëru ivoirien wam bii, te ndekete waa ji mi ngi ko doon pareel coup bu bona bona bon. Te yaakaar naa ne ku la jëkkër ju lay sacrifier moom, jëkkër juy doxaana ko tane, wax dëgg fa Yàlla. Te booba ndaw si dafa gëmoon waa ji, gëm waa ji ba nga ne ma lii lan la, mbokku internet yi. Kon nag ñu daal di ciy bàyyi xel bu baax a baax. Looloo tax xale bu jigéen bi daal di koy partager fii ci émission nettali. Lu ngeen ci mën a dégg daal, mbokku internet di Sénégal tamit bëri na ay nit yoo xamante ne dañuy dugg ci xeetu sacrifice, waaye daal li ci ëpp moom étranger yi ñoo ci ëpp. Ndaw si nag nee na ñu moytu, parce que moom expérience bi mu ci dund ab ivoirien la, comme musagu cee gis ku ci dund keneen bu nekk beneen xeet bu dul ivoirien, kon ivoirien bi rek la ko mën a jiiñ pour l'instant. Ñu moytu bu baax a baax étranger yi, jigéen ñi di xool ci lu ñuy dugg, bañ a gis ñoom seen xaalis bi ñuy yor ak tamit seen fidélité bi ñu lay won, nga jàpp ne jëkkër ju baax lañu, alors que fekk ñu ngi lay préparer loo xamante ne bis bu sottee musiba am. Ndaw si nag depuis bi mu gisee waa ji di damm ay bant, waa ji boobu dafa préparé woon pour tas kër gi. Maanaam tas kër gi mooy bu amee li mu bëgg, kër gi tas te affaire bi du am benn faay, maanaam kenn du sib ne moom moo sacrifié jabar ji. Dañuy wax rek Jëkkëru ivoirien la amoon, mu perte mémoire, jëkkër ji tàggoog moom, jël doom ji yóbbu. Xëy na ndogalu suñu boroom la fekk ndekete yoo, ndekete yoo waa ji ci boppam moo ko daal di sacrifier. Kon nag ñu moytu bu baax a baax. Sénégalais nu mu mënti mel, ah xanaa léegi, parce que léegi moom ñu ngi leen di jiiñ, ñu ngi dugg ñoom tamit ci ay sacrifice, waaye ñoom daal moom au moins infidélité lañ leen di waxal. Parfois maltraitance yi ñuy def faite aux femmes, yooyu yëpp sax góor waru koo def. Waaye tamit xam nga ne lii maltraitance bu indirect la. Won sa jabar respect, won ko fidélité, alors que yow yaa ngi préparer sa coup pour sacrifier ko, wala nga sacrifier doom ji nga xamante ne moom ngeen am. Te la majeure partie góor ñiy def sacrifice, doom la ñuy soxla. Gis ngeen ba jabar ji ëmbee, mi ngi continuer di sëy ak moom, mais mi ngi préparer ay gàllaajam. Jabar ji am doom rek mu fase ko. Ci la phase finale bi tollu woon pour mu dofloo jabar ji, soit mu récupérer doom ji wala jabar ji en même temps mu maanaam mu sacrifier jabar ji, jabar ji dof. Ñu ne comme moom mooy bàyyi xale bi, na jël xale bi mu dem sacrifier xale bi, parce que am na ñoo xamante ne ci doom ji ci la ñuy amee alal, ñu jël seen doom dem joxe ko sacrifice. Kon nag ci lu ngeen ñu dugg, moo kii nii ivoirien moo ko ko def, waaye sénégalais yoo, ivoirien woo, malien yoo, maanaam daal léegi moom nañ leen waxante dëgg, ak xeet bu mu mënti nekk, koy dugg na nga ko xam, na nga ko gëstu, nga gëstuwaat ko, na nga ko gëstu, nga gëstuwaat ko, parce que nag léegi moom tout sénégalais yi moom bu njëkk ba daawoo leen xalaat ci loolu, mais ak fii réew mi toll, ah ñu ngi leen di gis ci ay borom ñaari tur, di leen gis ci lu ne. Noonu tamit la ñu nekkee ci mbirum sacrifice. Xëy na kii ivoirien la, bosam feeñ, waaye Sénégal fii tamit am na ay sénégalais yoo xamante ne ci affaire sacrifice la ñuy dox. Kon nag bu ngeen di dugg ci sëy, il faut faire très attention, ngeen xool ci ki ngeen di dugg. Gis ngeen ndaw si sànk woon na ba pare, imaginer ñu dëddale ko ak yaayam, mu dem bay tam yaayam dëmm, te ndeysaan bi mu nekkee ci situation ñoom yaayam ñoo ko jël si, mu feebar, yaayam di daw fu ne. Heureusement ba yaayam comprendre que ne li mu nekkee tayu ko, ba biñ ko sacrifier mu commencé dof, yaayam récupérer ko di ko wutal ay gàllaaj. Ba tey alhamdulilah, ndaw si dellu na ci ay activité am, na liggéeyam bu décent. Lii lépp moo ko expliqué waat xale bi ko doon liggéeyal, xale bi jottali ko émission nettali. Li ko tax a indi émission nettali nag, nee na yéen jigéen ñi la bëgg ngeen vigilant bu baax a baax ci xeetu góor yi ngeen di dugg. Waaye moom li mu insisté, moom xale bu jigéen bi, ngeen moytu ivoirien, ci la gën a insisté. Mais nag du ivoirien yépp quand même, xeet boo dem rek am na ci ñu doy waar. Mais daal les filles, les filles, dee leen xool ci xeetu góor yi ngeen di dugg. Jamono ji dafa toj léegi de, gars yi daal bu ñu nekkul ay franc-maçon, nekk ay borom ñaari tur. Ah léegi nag bu ngeen dee wut jëkkër, ah il faut faire très attention, dee leen vigilant, dee leen seetlu genre góor yi ngeen di nekkal. Maanaam boo ci duggee del bàyyi nit ki xel, parce que nit ki bu nekkee si lu surnaturel rek da nga koy xam. Ay occupation am day kii, day maanaam ni muy dundee day suspecté, maanaam sa xel mi day ñaaw ci moom. Ndax da ngay gis bu ñëpp toogee moom day jóg di profité ci le fait que ñëpp absenté di waxtaan, mu am dem lu mu def. Da ngay gis daal moom du mun a stable toogandoog nit ñi. Bu ko defee nag ñaaw njortu baaxul, mais daal dee leen bàyyi xel seen partenaires yi. Xam naa bu baax li ma leen wax. Gis ngeen ndaw si ku sàggan la moom, ni jànkam bi vigilant wee ci jëkkër ji sax, moom vigilant weewul noonu ci jëkkër ji. Moom jànk bi mënu ko woon a wax dara, mais ndaw si musul soupçonné, à part que bi mu dofee ba wér lay doog a gëm ne jëkkëram da ko doon sacrifier, mais musul soupçonné jëkkër ji. Ndax lan? Xaalis bi, fidélité bi ak gentillesse bi. Comme góoru sénégalais yi dañuy dóoreeg, dañuy maltraité, dañuy doxaan rek, mu daan ne ayca mi ngi noonu, kon kii ab ivoirien la, fidèle na, góoru ivoirien yi ñoo baax. Gis ngeen jànkam bi moo ko ci génne. Léegi nag la ndaw si di doog a comprendre ginnaaw bañ ko dofloowee ba mu wér. Mais nag alhamdulilah, comme wér nga rek santal Yàlla, comme wér nga santal. Yii de ku taseeg ñoom nga mucc ci, alhamdulilah, parce que ñoom Yàlla da leen a jay. Waaye nag Yàlla moom lu mu bind ci sa destin, sacrifice oo sacrifice mënul tax mu destin bi changé. Gis ngeen ba mu ko ko defee, ndaw si bi mu ñibbisee koñam la ko dal, te bu ko dañoon daloon beneen koñ rek musiba daa di am. Kon nag ngeen bàyyi ci xel yéen xale yi jigéen yi, ngeen moytu gis góor gu yor alal di baatare rek ngeen ne waajaa ngi nii, xaalis du dara. Moytu leen yenn xaalis yi, du xaalis bu naturel de. Wax naa leen ko fii, xaalis bu ñuy pasar pasaree borom sonn ci. Xaalis boo xamante ne laataa nga cee jot dangaa të kërti kërtee kërti kërtee kërti kërti bay bëgg a dee. Wallaahi booy joxe dépense sax di nga wax ak soxna si nga ni ko économiser.
Looy def di nga ko xoolaat, waaye di baatare rek, di baatare rek. Ah, bu dee xaalis boo xam ne jinne moo la koy jox kay, boo nee nii mu ñëw, xaalis boobu kay doo calculer. Waaye booy sonn doo koo am, xaalis boobu di nga ko calculer. Jigéen ñi, bàyyi leen ci xel. Ay ca, mi ngi noonu. Soxna si, ñu lay remercier bu baax a baax. Xàmme naa sa voix bu baax, ndeysaan, macha Allah. Dafa mel ni bi indi nga fi ay histoire yu bëree bëree bëri, te histoire yi nga fiy jàllale yépp, macha Allah, ay histoire yu am solo la, histoire yu intéressant la. Beneen bi aussi, ñu lay remercier ci sa courage ak sa vigilance, parce que yow au moins am nga vigilance. Sa patron bi moom daa bàyyeeku woon rek, waaye yow yi nga doon suspecté ci jëkkëram aussi, comprendre nañ la, mënoo ko ko woon a wax parce que bëggoo woon a tas yu jàmbur. Waaye tey Yàlla dimbali na ko ba dem na ba gisal boppam, comme wér na rek, alhamdulilah. Mbokku internet yi, ay ca, mi ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di la jaajëfal yow soxna si, di massawu sa njaatige bi, di ko wax rek comme wér na, alhamdulilah, doomam demul aussi, alhamdulilah. Kon nag jigéen ñi, alerte baa ngi noonu, dee leen xool ci lu ngeen di dugg. Ay ca, tey waa niveau 2 laay nuyu, ku ci mel ni rek Ousmane Sow, Lassana Diabaté, Ndiasse Diop ak Rangi, ñi ñooy waa niveau 2. Ba suba incha Allah ma nuyu waa VIP. Di leen jaajëfal yéen tamit ñiy bàyyi seen commentaire ci émission nettali, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak soxna si nga xam ne démb moom laa indi histoire am, mu nekkoon Gambie. Moom tamit am na ñaar ñu ko dimbali, kenn ki mi ngi États-Unis, keneen ki mi ngi Suède, mais pour l'instant jotaguma seeni ay tur. Ñu ngi leen remercier bu baax a baax. Su ma jotee seeni ay tur rek, incha Allah dinaa leen fi tudd ci émission bi. Di leen remercier bu baax a baax ci jàppale soxna soosu ngeen jàppale ca Gambie. J'espère que somme bi ngeen ko may war na cee mën a paas nag ba mu daal di des mu ñibbisi fii ci Sénégal, daal di nag eggale mbébétam bi mu bëgg. Ñu leen remercier bu baax a baax, yow waajooju nekk États-Unis ak ki nekk Suède. Merci beaucoup ci jàppale bi, vraiment bég nañu. Merci, merci beaucoup. Yal na leen ko Yàlla remplacer ci barke yeneen bu tedd bi. Ay ca, la coréenne moo nekkoon ci caméra bi, feggoo ak Debbo. Ñu nuyu bu baax a baax la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneeni nettali. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Bébé Masata, bébé nettali, bébé Matar Fall ak bébé Mohamed Aydara, ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café.